Maas, maa ngi dem te ñëw.
Yaay, yow foo jëm?
Yow foo jëm jot naa laaj.
Waaye yow démb sa yaram beeg met démb guddi gi nelawoo dara, tey xeet ne day gënaat kër gi nii.
Wotu jël, wax naa la ko. Yow sa sikkim bi mel ne tool bu nangu nii. Wotu jël moo tax xamoo li xew. Fi ma demoon démb demuma fa, feneen laay dem.
Mais yaay, yaay, yow sa yaram neexul yaay.
Wooy Maas, bàyyi ma, yaa feebar.
Yaay, lan la?
Nuru naa la ko feebar.
Démb génn nga, def nga porte à porte, jëlee woo fa dara yaay, lu dul coono. Yaay.
Bootu leen ma, damay dem.
Maam, yaa ngi demante baa lu xewoon démb du xew tey.
Manta, démb lan moo xewoon?
Ma wax wala ma noppi.
Gisuma, dégguma, xaw ma. Yóbbul kenn police, mais yow sa làmmiñ bu dang bii dina la yóbbu police.
Lan moo xewoon démb?
Sa maam naan te la, waaye bu ñëwee dina leen wax lu xew.
Bàyyi jàmm rek. Siyaar naa leen bu baax. Yow dégg naa dégg fi ñëwoon. Maa ngi jégalu de, dafa fekkoon ne ma amul lu ndaw lu ma demoon bu génn waay. Bàyyi ngeen si jàmm rek. Alhamdulilah, ñu sant leen siyaar bu baax. Bàyyi ngeen jàmm rek. Léegi daal, comme loolu ñu waxoon, démb laa ko bindoon. Taxaw taxaw nag di leen xaar. Ba leen moom, yéen moom dama leen mën a bañal dara. Moo tax daal xalaat naa ne ak nu mu ko xeebee nag ne bu ma joxee 1 million.
Alhamdulilah.
Baax na, baax na.
Démb nag bind naa ko ba pare. Léegi nag dama xamul nag si turu kan laa koy def.
Man mii.
Ah, maay kilifa gi di maay organiser.
Ma ne def ko ci sama tur, ndax man mënoon naa yolleeku ñëw te du ko yëg.
Dëgg la.
Waaye kon du la ko jox, man amaana sama jëmm moo tax mu
Da laa xam, man la xam.
Léegi xam nu ñuy def. Xam nga man kilifa laa.
Dëggantaan.
Léegi lu gën, bàyyi ma def ko au porteur.
Def ko.
Comme ça daal léegi après ngeen xool noonu la koy defee.
Dëgg la.
Man maa ngi jéggalu sax ndax moo sañoon du ma ñëw sa kër gi.
Non, xelal.
Ay détails ak yooyu.
Moo tax da nga waroon finge rek say cër.
Voilà, mu ngi nii.
Jërëjëfati. Ah, macha Allah. Mbër mi da nga ñu jox.
Kontaan nañu de.
Boobu ak xeeb de, ak xeeb.
Bu ko xeeb lii. Lii lu rëy la.
Ah, ok.
Jërëjëf.
Liggéeyal nga Yàlla de.
Kii yow la.
Ci la.
Li nga ma yekk lépp ci téléphone bi. Sa làmmiñ mel ni barngalu maabo wax rek.
Adja, teggil ma natt bii, arrêté li ngay def nii ah.
10 %.
10 % mooy lan, Adja?
10 % nga may jox ma teggi la, ndax yow fa nga waroon a teggee sax dafa sori.
10 pour.
Waaw.
Dañuy bëre.
Dama.
Contrat la.
Boo nangoo. Ah. 1 million bi 100 000 yi may borom.
Alalu càmbur ci la lewut nga koy teraw diis ci ay natt. Adja, yow mus nga rey nit de, dañ laa tëjut. 1 million bi bu ma la waxee ni matul or beeg yére yi ma war a sol ak dàll yeeg saag yeeg coppati nga ne ci coppet 20,000 naan ma 10 % di saltage, du ma ko def.
Soo ko mënee bismillah, soo ko mënul yoon waa ngi nii.
Garaawul, jëlal 20 yi, amu problème. Ku sañul bañ sañ a nangu, jëlal 20 yi. Te dama soxla xaalis bi nu mu gën a urgent wee. Kañ nga may teggil, kañ?
Naa la woo.
Di nga ma woo ma ñëw jësi ko.
Incha Allah.
Sa zibaak noonu neex defu ko, mënumaa fexe ba eggale ko ba ma ko téye ba léegi. Bi may doog a egg si fataay bi nga ma joxoon jën yi dafa nëb. Loolu lépp dinaa la ko wax mu leer ci sa bopp. Sa perte bu saf ngay mel ni pour nawetam nangu noonu loolu nit dalaa jàpp.
Ah, toog loola fi yàq loola fi liggéey bi.
Waaye yow ban waxtu?
Ah.
Yow bu ma rangoon mu gën a garaaw. Dama ñëw ñu may ma kenn ranguma.
Mais danga maa waxul woon lii.
Waaye ma ne amul lu ma lay wax, dama rek boo ñemee ma fay la. Boo yeggee ma fay la, loolu laa waxanteex yow. Yow boobu ba tey yaa ngi xultu. Bi ma duggee sama kër sama saag bi laa changé. Ma ñëwati dugg fii di jël sama xaalis, nga bëgg a waxati yàgg ngaa fa.
Li ñu waxaale woon di nga ko yokk moom.
Moo yokkuma dara. Jàddal, jàddal ko ñu kën Mbay Jey Fay.
Soxna si.
Jàddal ko ñu kën Mbay Jey.
Soxna si dañ ko baare.
Maa la gën a xam ne dañ ko baare, ndey soxna Fayay safa tey.
Yow nga xam ne dañ ko baare ba pare nga di ma jàddaloo fii.
Mais foofa laa jëm, boo yeggee ma wàcc. Sëñ bi sa wax jaa ngi bëgg a bari te liggéeyal ma ma fay la rek la. Wax jaa ngi bëgg a bari, dawal jàdd noonu ma la wax.
Xam nga li ma bëgg. Fii du ma fa yegg, fi nga bëgg ma jàgg fa du ma fekk ndax oto mënu faa jëm.
Di nga fa dem de, nga fa dem nii ngeen di def. Bu ngeen gisee ne nit jugg na banque rek ngeen fexe nu ngeen di fexee nu ngeen ko yóbboo. Man nag dooma sànq, fii ma jëm laa jëm.
Soxna si. Xam nga li ma bëgg nga wàcc.
Allo Astou Kassé.
Waaw.
Na nga def, may ma bu may pare léegi di la woo, may ma rek, may ma, maa ngi ñëw. Sëñ bi. Sëñ bi continuer.
Wàccal.
Dama dul wàcc ndax yóbboo ma fi ma jëm, loo ci bañ bañu ma ko. Eh, fi nga may fekk.
Wàccal.
Yow nu may wàccee te yeggu ma?
Wàccal.
Xam nga ne xaw ma woon ne ba may yëg patt nga. Yow dimbali ma.
Nii nga ko gisee nii, bàyyee ko nii. Nii rek ngeen di def, kuf ma la.
Ji fii jaafaa jëpp Jëpp ma la jëpp.
Geenu baam bëcc ma la. Geenu baam bëcc ma la.
Waaye yow dimbali ma.
Ñam day lekku.
Ñam day lekku.
Ñam day lekku. La meilleure manière de donner vaut mieux de ce que l'on donne.
Effectivement.
Wuy ma, takkal ñaareel.
Wuy ma.
Takkal. Gis nga mbir boo ci bokkee da ngay xool ni Nga defee ko noonu.
Bu baax. Alhamdulilah bi ma la fekkee.
Ah mère.
Dan yow laa fekk.
Mère, noo def?
Bég ak bége.
Déet waay. Ah, macha Allah, macha Allah.
Laay laay la laa.
Da ngaa génnoon.
Dan.
Ah.
Ragal yàpp Yàlla la.
Ah.
Sénégal dafa ne un peuple, un but, une foi.
Waaw, loolu de mooy.
France ne liberté, Égalité, fraternité.
Mooy suñu devise. Waaw.
Anglais bi jóg ne time is money. Ma jóg dox temps bi am money.
Dugg ci temps bi am money.
Lii la Yàlla dogal.
Maas, sa yaay dafa am ay nit. Kii bu duggee ci ay nitam, lu mu bëgg a lijjanti dina ko lijjanti.
Ba lijjanti lijjanti waat problème bu keneen.
Kon mère, sa safar dina neex.
Bu baax.
Non, safar gi dina neex.
Yow de yaay tax ma ubbi sama saag bi ci sama kanamu noonu yi.
Ah.
Waaw. Ku mer rek màttal sa bakken.
Ah.
Waaw. Gis nga sama saag bi?
Ah.
Ñetti tëj laa ko tëj tey.
Nga ne? Kon mère diis na.
Bu baax laa la wax.
C'est
Dan. Dan, kan moo laal sama saak?
Kan moo?
Kan moo laal sama saak bi?
Maas, Maas, sa yaay nag daf may bëgg a jommal nag de.
Maas, Maas laalu saak bi.
Ah, mère, bi nga duggee fii yow yaa yor saak.
Waaw, mais est-ce que gestu ma mu jël ko?
Ah, déet déet mère, cin fa Bënnut ka doon togg dëggu.
Dan.
Ah. Yaa bëgg ne meles.
Dan. Dan, enveloppe bi nekkoon ci saak bi anamu? Dan, bu ma kafe waay bu
Ah déet mère, yow sa saak yaa ko yoroon sa bopp, kenn laalu ko.
Maas, ana sama enveloppe bi nekkoon?
Boo ko laajee Maas jaaxal nu de.
Dan, sama saak fii laa ko teg, sama enveloppe nekk ci biir. Enveloppe boo xam ne mu ngi nekk en état très avancé, accouchement rek ko ko dese. Enveloppe bi anamu?
Xalaatal sa xel.
Waaye bu leen ma kafe waaye, mag du fo.
Mère, Est-ce que bàyyiwoo ko fi nga jógee enveloppe bi?
Dan. Dan.
Ah.
Danaa wàcc wàcc laa sa boobu fa nag.
Waaw, c'est C'est bon.
Boo fi jógee. Demal faji.
Waaw, di nga wàcc.
Demal faju ji.
Kuf ma la.
Yow wéroo.
Kuf ma la.
Ah, déet déet déet. Waaw, léegi wuy ma, déet déet, bul def ni.
Day soxna dafa ne woon dama koy jàppale. Moodu.
Déet, wuy ma mère, wuy ma, déet déet déet. Seen kop na de Maas. Seen kop na de.
Ndax da ngeen namm togg bu saf sap, rafet lool ci melokaan bu sell? Seeni Maggi Maman yii dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn. Togg ak Maggi du aajo nga siy def xorom. Togg ak Maggi mooy neexal sa àdduna.
Wax dëgg Yàlla, mère moom li ko dal man yéenewu ma, yéenewu ma ko dara.
Bàyyi yéeme de.
Déet mère, foofu newu fa de, enveloppe bi newu fa. Lii ay beggandi, lii la mag mi naan beggandi, maanaam denc loo xamatut foo ko def. Daa beggandi.
Te xaalis Day jékki-jékki fu mu naan.
Yaa ci jàmm.
Eh, dégg déggal maa anta, eh, déggal naa ko maam, yaa ngi ci jàmm.
Tonton Dan.
Ah.
Kan mooy safar?
Sa maam.
Mère Nante mooy safar. Mère Nante.
Déggal ma naan ko mère Nante. Ah, ma anta, sa maam ngay mbala.
Sët ak maam. Non. Benn nante.
Non, enveloppe bi dina feeñ. Ma anta, sa maam ngay mbalak ah. Naan ko Mooy mère Nante.
Mère Nante.
Kii.
Ma anta, moytul sa maam rëkk la de.
Moom nga jël na turandoo bi rek.
Foofu kay newatu fa mère, foofu kay sonn rek, Yàlla xam na ko. Nekkatu fa foofu.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam. Da ngaa beggandi.
Ça va. Tata Sira.
Waaw, soxna Sira. Na nga def?
Ça va, sant Yàlla Sant Yàlla.
Ça va. Na ngeen def?
Jàmm rek kay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii.
Macha Allah.
Ça va, naka famille bi?
Ñëpp ngi fi.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm.
Bien, merci.
Adja. Noo def?
Feebar rek.
Feebar?
Gaaw.
La la?
Tension bi rek.
Adja de xëm sax def na ko fi.
Gën a gaaw.
Traumatologie sax lañ ko naroon a yóbbu. Traumatologie.
Ximmale ko gëmu sax.
Ah mère, male ko kay ndax yaa ngi wax.
Ana koppar yi?
Dama ko taw.
Xaalis boobu ngay tudd. Sama yaay bi muy ñëw dafa duggoon ci ginnaaw taxi bi, jël xaalis bi bàyyi ko ci biir taxi bi. Léegi man ak dañoo jël benn décision. Ba lépp lu war ci safar bi, lépp luy dépense, man ak dan incha Allah dinañ ko gérer.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaye nag avec des conditions. Du ngeen baare tali bi.
Dëgg la.
Il faut ngeen bàyyi xel askan bi.
Ci lañ bokk.
Bu ngeen safaree ba pare, nettoyer leen foofu ba mu set wecc. Waaw. Un bon citoyen da ngay def, da ngay dox nag ci citoyenneté.
Kontaan naa ci sama doom jiite. Nii de lay mel.
Maas meer su meeku na de. Jóge na ci ordre bi mu ne woon.
Laf ca.
Lim la yekk fan yëpp.
Jabaramit nii. Ah, togg bu sell, neex te bari.
Macha Allah.
Wallaay.
Ayca leen, bismillah.
Ayca, bismillah.
Yow kay lii la fi andi def. Waay, waay, waay.
Wuy ma.
Dama suur.
Déet. Wuy ma. Wuy ma. Wuy ma. Ayca, bismillah. Ñëw leen.
Moo la fi andi.
Ñëw leen.
Ah, lii moo la fi andi.
Mañ leen a neenal rek.
Eh, mère, yow it kii sa xarit la, bu ko ne lii moo la fi indi.
Ah, waxtu lekk rek la fi.
Mère, yow mi sax di déggal mu naan waxtu ci la bokk. Ah, kii kat sa xarit la, yaa ñu ko indil. Eh waay, suppu kànja la. Tey de nax ngeen ma.
Doore déjà. Biddéew mi.
Waaw.
Lu ñuy toggati pour safar, si loxoom lañ koy teg.
Dëgg la.
Moo leen di toggal.
Ñun li mu mën mënuñu ko.
Wàcc ngeen.
Dana sell, dana neex, dana bari.
Ma ne Wàcc ngeen, law bee neex a jàngali pël.
te loolu rek lañ ci soxla.
Jërëjëf mbokk yi, nuyuwaat nañu leen, ñëwaat ak yéen ci beneen tomb bu am solo bu mat a jàngale ci sababus màggal gi. Tey jii nag ñoo ngi ñëwaat ci li waral màggal gi. Fa inni lahu fil barri wal bahri aabidun xadimun limun jin min dawaa'i tanaddumi. Mu mel ni bi nga xamee ne dëgmal na liggéeyal boromam, am na ay yéene, am na ay bëgg-bëgg yu mu am ci digganteem ak boromam, mu tegal ko ci ay charte. Charte yooyu bokk na ci natt yi ma lay teg daal, da nga koy gàccoo, waaye doo ci yëg benn métit, doo ko yëg ba yëg ba wax ne métit yi tar na wala bànneex bi neex na, ñaar yooyu yëpp doo ko xàmmee. Loolu moo waral mu génn dem liggéeyal sun borom lu toll ci 7 at ak 7 weer yu tegal ay bis ba mu ngi tombeek 10 août 1895, 11 novembre 1902 ci la dellusiwaat Sénégal. Bis bi muy woote nag mu mel ni ñu bari dañu am yéene di ko wuy si, waaye bu ñu xoolee ci li xew léegi danañ jaawale wuy ji màggal ak wuy ji xew. Ndax bu fekkee ne dem nga ba màggal nar a nekk loraange ci yoo xam te sëriñ bi bim ñu koy digal seet na ba xam ne mën nañu ko, ndax daf ne li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem mooy kenn ku ne fa sa doole toll rek mën nga faa sant sëriñ bi, mën nga ko faa jàppale itam ci màggal gi. Waaye nag su demee ba nekk loo xam ne ni ay dërëm yu ñuy tegal la tegale teg at mu nekk mu nar a jur coow wala mu nar a jur loraange wala ay dërëm yooyu lijjanti ci nit ñi di ko koppatu, loolu dana la jural loraange goo xam ne la nga waroon a wuti ca jaamu Yàlla ga, waroon ko wuti itam ci tuyaaba ji nga waroon ci bis bi, loolu mën naa soppeeku jural la weneen métit woo xam ne ni sëriñ bi gàccu ko woon ci bis bi. Xam naa danañ ñëwaat incha Allah ci beneen tomb di leen jox dig daje. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.